Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi dikkee ak yéen ci seen émission Faram Facce. Faram Facce nag dikk ci 24eelu numéro am. Tey ñu di ci am mbégte di ci dalal beneen candidat ci jongante yi nga xam ni dëgmal nañ ko muy 2012. Candidat boobu Serigne Moustapha Mbacké, ñu gën ko xam ci Gaynde Fatma, moom la ñuy recevoir tey. Mu jiite parti bi di Nasru. Moom la ñu fas yéene seqal waxtaan ci seen émission Faram Facce ci 24e numéro. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Ci laaj bu njëkk bi mooy Nasru, lan nga ñu bëgg wax ci Nasru? Parce que Nasru, baat bi dafay ñëw ci Alquran, nasrun minallahi. Loolu nga ci jublu wala dafa am nu mu dikkee?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf sëñ Pape bi ñu dalalee ci plateau bi ngir mën a jàkkaarloog askan wi, wax ak ñoom ci li nga xam ne moo soxal Nasru ak élection présidentielle yu 2012 yi ñu jublu ak élection législative yi ci ginnaawam. Baat bi mooy ci arab mën naa nekk victoire, mën naa nekk ndimbal, comme ni nga ko junjee léegi, nasru minallahi fatun qaribun bashir muminina. Mu ne victoire ñeel na woy gëm ñi, te mi ngi jóge ci Yàlla suñu borom. Kon Yàlla mooy joxe victoire, mu am kattan, volonté ak nammeelub joxe victoire ci circonstance yu mu mën a doon. Ñëwaat na ci Alxuraan wax ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina. Yey na ci Yàlla, yey na ci ñun ñu dimbali way gëm ñi. Ba tey lëkkale na baat bi ak gëm. Kon loolu lu yéeme la.
Loolu ci baatu Nasru bi nga dikk. Waaye bu ñu dikkee ci parti bi, dafa mel ni dafa tënku ci Nasru, waaye am na beneen tekkin.
Dëgg la, mi ngi nekk Nouvelle alternative pour la solidarité, le rassemblement et l'unité. En acronyme moo lay jox Nasru. Waaye boo xoolee itam niñ ko lëkkalee, lépp mi ngi aju ci dimbalante, yërëmante ak jokkaloo gi nga xam ne doomi aadama tout court war nañ koy jokkaloo ci anami dimbalante ak yërëmante.
D'accord. Kon mbokk yi, loolu nekkoon introduction bu ñu doon gën a gindi ci parti bi nga xam ni sëñ Moustapha Mbacké Gaynde Fatma daal dina koy taxawul, muy parti bu fas yéene bokk nag ci jongante yi nga xam ne dëgmal nañ ko 2012. Sëñ bi Mbacké, laaj bu njëkk bi rek moom mooy ñun dafa mel ni sax ñun taskatu xibaar yi doo ñu mettre à l'aise. Ndax li tax doo ñu mettre à l'aise mooy ñu bari ñun ay taalibe lañu. Champ politique bi, xam nga ni bari na bari na melokaan, am na ci yu bari yoo xam ne dañ ko ci faral di dégg. Ndax yooyu yëpp waajal nga ko ci?
Waaw, xam nga journalisme moom duma la ko jàngal. Xëy na gëstu naa ci aslëf, waaye li ko tax a jóg mooy informer juste et vrai. Daanaka bu yemee ci yii, li ci des lépp ka ca ne di ko saytu moo ko ci yokk, waaye du la taxoon.
Leer na ci tekki bi ci journalisme, champ politique bi en général, ñi nga xam ni fekk si nga leen.
Champ politique bi bopp Sénégal, c'est important ñu spécifier bu Sénégal, ndaxte politique ni ñu koy defee Sénégal bokkul dëgg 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 ak ni ñu koy defee, en tout cas man fi nga xam ne nekk naa fa 28 at, muy États-Unis d'Amérique par exemple. États-Unis, bu fa ab sénateur wala congressman, député maanaam, wala ab élu wax ne bi nit ñee ko fal fene te ñu jàpp ko ci fen, daanaka la cay topp mooy mu wàcc. Moom balay enquête bee sori sax, moom day démissionné. Naa la jox ñaari exemple yi gën a kawe ci États-Unis. Benn bu mooy Watergate, Richard Nixon. Xam nga ne dafa mujj démissionné.
Bien sûr.
Beneen bi mooy Bill Clinton. Jamono yooyu mu am lente ak Monica Lewinsky. Lañ ko ju ñëwoon mooy dafa def lu niroo ko fen, fenutoon sax, waaye dafa niroo ko fen. Ba tax na loolu naru nañ ko caa wàcce, ba député yi jàllale mbir mi ne dina wàcc. Loola jàll foofa ci Sénat bi la kale ngir amuñu trois quarts yi. Kon ni ñuy waxee fii Ni ñu koy définir fii moom politique sori na lool ak ni ñu koy définir fële États-Unis.
D'accord, mais nag ni ñu koy définir fii moo ñu soxal. C'est vrai que exemple bi am na solo, waaye li ta du ñu yitteel lu bari, parce que foofa moom États-Unis la, waaye fii Sénégal la. Te Sénégal gii ak doxalin yi moo waral suma question ci yow mooy ndax waajal nga bu baax ci wàllu jongante ak xëccoo ci wàllu yu nekk nag, ndax loolu waaj nga ci, pare nga ko ak adversité bi nga xam ni mën na la ci fekk.
Wàllu yu nekk yi demee noonu.
Wàllu yu nekk rek, maanaam ci waxante ak defante, ndax loolu fi lañ ko fekk, loolu moo tax may wax.
Ku nekk ci waxante ak defante, ku nekk ci champ boobu rek, amuloo ab programme bu soxal nit ñi. Candidat bu mu mën a doon dafa war a am programme bi nga xam ne bii moom la askan wi soxla, bu dee gone yi amul liggéey, bu dee jigéen ñi, bu dee baykat yi, bu dee université, et cetera. Donc ñun foofu lañ nekk. Te duñ fas yéene wu ñu woon nekk feneen fudul foofu.
D'accord, xam nga programme boobu, bu fekkee fa nga nekk, sëñ bi, programme bi mën na nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey. Sa programme bu fekkoonte ni doy na la, doo teg beneen programme. Kon seen programme doyu la, ñoom itam mën nañu jàpp ni sa programme du la doy. Alors donc ku googu ak loolu mën na indi leneen loo xam ne moo tax may wax.
Kon man électeur bi laay waxal, du ma wax ak ñoom. Ñoom dund, yow dund nga alternance, xëy na dundoon nga len nag ci Parti socialiste lañ fi nekk woon. Kon fi ne waxatuma ak Parti socialiste, waxatuma ak maanaam libéraux yi ak néolibéraux yi. Maa ngi wax ak électeur bi nga xam ne li ko yitteel moom mooy kii li muy wax, Moustapha Mbacké li muy wax, ndax yenn na maanaa ngir suqali Sénégal ci diir bu gàtt wala diir bu gudd wala déet.
Waaw, électeur boobu ngay waxal, muy électeur bi moom itam keneen di waxal, parce que du xam naa ni question bi dafay ñëw ci ay tontu yoo xam ni peut-être dafay desee leer ci man, moo tax ma koy préciser. Maanaam électeur boobu nga xam ni moom nga wax ni moom ngay waxal, dafa fekk itam électeur bi am kuy wax ak moom, di ko wax ni ko lii laa la defal, donc bul déglu kële ci li mu lay wax, leneen lii dinaa la ko defal.
Du ma ko ne bul déglu kële, ndax li muy doon mooy yow dund nga kële, doo doonatul bul déglu kële. Donc li ma koy wax mooy programme baa ngi nii, lii lañ defe ne ci mbay ak santé ak njàngale mi ak lépp loo xam ne lii lu soxal réew mi la ngir mu développer énergie ak lu mën a doon, nii lañ ko xalaatee, nii buñ ko ni defee diir bi danañ am résultat bi, incha Allah.
D'accord, ok. Kon bu fekkente ni dégg nañu la, sëñ bi, dafa mel ni amuloo satisfaction ci alternance ni nga xam ne noonu la ñu doxalee.
Loolu moom leer na, su ma ko amoon kon du ma nekk di woote ngir.
Kon am nga ci part de responsabilité, ndax bokk nga ci ñi nga xam ni taxawal nañu ko.
Ci nan?
Ci 2007.
Déedéet.
Bi ñuy réélire président Abdoulaye Wade. Jàppale nga ko pour mu nekkaat président de la Waaw, loolu laay wax ni.
Pour mu nekkaat, effectivement. 2007 jàppale naa ko ngir toog naa def lecture bopp Sénégal ak fam toll woon économiquement ak politiquement. Ma defee ne ku am 24 ans ci champ politique bi, ñu jox la benn mandat, nga commencé ay chantier te yeggagutoon, donte ay chantier moom du yegg ci état, ndax li ñu naan government continuity dafay continuer.
Vision la.
Mën nañ ne kon dañ ko bëggoon a joxaat beneen opportunité ci deuxième mandat ak dernier mandat boobu, ci suñu gis-gis, ngir mu mën a yeggale chantier mu nga xam ne bii naaloon na ko. Su fekkee ne voteel ko mooy participer ci am responsabilité. Kon mel na ni La ëpp defal naa ko campagne.
Yow yemoo woon rek ci votel ko. Defal nga ko campagne, yemoo woon ci votel ko.
Waaw, defal naa ko campagne téléphonique, comme on l'appelle, voice messaging campaign. Donc bu ma xoolee moom li mu doon wax, discours am ak li fi nekkoon, parce que ñan ñoo ko seqoon en fait? Am na ñu ko seqoon, am na ñu doon lëkkaloog, ñu doon xëccoog moom yëf yi. Ñu géré woon yëf yi pendant 40 ans. Ak ñoo xam ne
Moustapha Niass.
Parti socialiste démantelé na, fragmenté en plusieurs factions, mooy Moustapha Niass ak ñeneen ñi ak ñeneen ak ñeneen ñi. Donc ka ca bokkutoon mooy Idrissa. Te ci moom la jóge woon. Mu nekk ak moom diirub lim nekk ak moom, yor fa diirub lam fa yor, am yu ca xewoon. Loola tey sama xel.
Dara leeruma ci ba tey, Yàlla moo xam, waaye en tout cas ni yëf yi doxee lépp lépp tey na sax sama xel ci côté Idrissa comme ci côté ki nga xam ne kii mi ngi ko doon jiiñ.
Maanaam ci milliards yi coow
ci milliards yi doon wax, waaw. Waaw, dara dara ba tey ji may wax ak yow leeruma, ndax am waxoon na ne jël na nangam, mi ngi woon ci compte trust États-Unis, te xam naa compte trust nan lay tëddee, ndax ko koy signé dugal fa dërëm, ay dañ naan 1 2 3 ci mas misaal ba 10, nii lañ ko fay defee, kii mooy am droit génnewaat ko wala ñii ñooy am droit génnewaat ko. Noonu la compte trust di tëddee États-Unis. Donc wax na ko ba léegi xamaguñu, maag yow kenn xamagu ci loolee fan la tëdd. Donc loola moom taxoon na tey na sama xel bi ñu ne ba tey ji itam waxaatuñ ci loola. Defe naa bu neexee askan wi mu laaj leen ko.
Ñu dellu siwaat ci sa responsabilité bi nga xam ne man dama ko jàpp te jàppee wu ma ko ndànk sax ci 2007, muy deuxième mandat wu président de la République, ndax wax nga ma ni votel nga ko, boo ko weesoo campagnal nga ko pour ñu fal ko. Responsabilité kon mënu ci dandu. Lan moo xew ci diggante bi 2007 ak 2012 ba yow nga gis ni sa bopp moo la gën a doy ki nga faloon 2007?
Loola bari na. Benn bi mooy d'abord jëmmi ay atam. Dañoo ne ci Sénégal réew moo xam ne 70% yi nit ñi li ñu am matul 30 at, population jeune la. Muy benn. Ñaareel ba, moom mi nga xam ne daf ne dafa bëgg a laajaat réew mi. Man ci sama gis-gis yaakaaruma ne lu mu defutoon mën na ko fee defaat. Lu mu deful woon, lu mu toggul woon ci xelam pendant 24 ans yim nag ci opposition bi, defu ko lu mu nekk pendant deux mandats muy 12 ans, loolee mënatu ko defaat. Ñaareel ba, mel na ni junj na moom fi mu bëgg a jëm par rapport ak loolu gaa ñi tuddee dévolution monarchique. Defe naa ne 23 juin bii passé, li ma jot a gis ci projet de loi bi ak niñ ko bëggoon a jàllee en catimini, wane na ne ci sama gis-gis man ak sama yëkk am na fu mu bëggoon a jëm ngir bàyyi fi maanaam doomam. Loolu laa gis man.
Te ci acte 23 juin boobu nga ko teg.
Ah déedéet, 2007 man sama jëm ci boppam laaj naa ko ndax da ngaa bëgg diw ne fi, mu ne ma waxaguma ci.
Tontu la déet, tontu la waaw. Waxaguma ci la la wax.
Man bindkat laa, dinaay xalaat lu bari. Loola leer na ci man de toute façon, waxaguma ci leer na ci man.
Waaw sëñ bi, ci ponk beneen bi nga xam ne ci la ñuy ñëw, muy ponk élection yi ak sa candidature, ki nga fi bëgg a jëlee moom la sa waajur jàppale woon pour mu nekk fi, muy président Abdoulaye Wade, amoon yéene mu jël réew mi. Ndax ci nga baal ma de, wax dëgg Yàlla, ndax ci war ma bokk na ci li nga xam ne yow sa waajur tegoon na ko fi nga bëgg ko fay jëlee?
Ba mu koy def dafa amoon yaakaar ci ne kii bu toogee dina dimbali nit ñi, dina am yërmande ci askan wi, dina leen soqali. Doonul kenn ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh dimbale woon. Serigne Cheikh ci biir Sénégal néew na génération 60 bi ñu nekkoon ci mouvement ñi nga xam ne ay syndicalistes lañu woon, wala mouvement d'opposition, te dimbalewu leen. Même boo génnee Sénégal, par exemple, avant mi woo Abdoulaye, wax na ak Cheikh Anta Diop, dimbale woon na ko sax moom avant muy wax ak moom. Wax na ak Cheikh Fall, ancien directeur Air Afrique, n'est-ce pas? Xaritu Mamadou Diallo woon Serigne Cheikh lool lool lool. Ci biir loolu syndicalistes yi ñi ci Senghor jàppoon à l'époque, yóbbu leen Kédougou wala feneen, moo leen doon joxal dépense. Du ma tudd turu kenn, ñoom ñëpp nag ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ma ko témoigner. Donc doon tànn ko moom jenn jëmm ji, jàpp ne moom dong nga moo fi war a ne. Wax na ak moom, déglu na ko, waxtaan ak Cheikh, déglu na ko, waxtaan ak Cheikh Anta Diop, déglu na ko, ne ko dugg ci, dinaa la jàppale.